Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di am mbégte, contentement àndaat ak yéen ci émission bu mag bii di Seen Xalaat. Ñu jaajëfal ko moom Modou Diouf mi nga xamante ni moo nekk ci xarale gi, Abdoulaye Serigne Fallou Goumbala ak Abdou Top, di ndokkeel ñi nga xamante ni ñu ngi liggéey ci kër gi ñëpp, di ci ndokkeel bu baax a baax a baax ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Sonhi bu Diop. Ñu ngi jàkkaarloog Wal Fajri, saa bu ñu xëyee ñu ngi fii ba jant bi so ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi nag, seen émission Seen Xalaat tey ji dalalaat na ndaanaan bu mag muy Gaydel Lo. Nee naa leen lu ngeen gàtt dégg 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 ngeen turam, lu ngeen gàtt gis-gis it gis ngeen jëmmam. Muy wax lu am solo ci réew mi ak it di def lu am solo ci réew mi, ñëpp di si teg seen bët. Moom la ñu fas yéene dalal, waxtaan ak moom si tolluwaayu réew mi. Gis nga ni président Macky Sall tànn na ki nga xamante ni moo koy wuutu ba pare di ko sol ci mbedd mi nga xamante ni moom la bëgg mu solu ca. Ku demee ni Ousmane Sonko du bokk ci élection yi, parrainage yi ñëpp wadd nañ, nee nañ ay candidat lañ. Yooyu yëpp incha Allah bëgg nañ see waxtaan. Waaye président Macky Sall moom yi dem ci kilifay diine yi, ñu gis ni fekkee ku waxal dëgg te Yàlla tax, kilifay diine yi bëgg gi ñu ko bëgg, cofeel gi ñu ko ëmbal, loolu lépp bëgg nañ cee waxtaan ak Gaydel Lo. Waaye xam ngeen ni sëy yi nga xamante ni da ngay gis sëy bu tas nees tuuti nga daal di gis ka nga xamante ni moo doon sëy daal, jamono yi muy sëy comme ak matt, da ngay dem ba nga xamante ni daal da nga koy yërëm sax. Waaye daal bu tasee nees tuuti daal mu jonga ma waat feesaat dell ba mujj waa ji di si toppaat. Loolu incha Allahu rabbi Gaydel dana si dikk. Waaye it fen woo xamante ni day defar ñaar ñu xuloo, nga fen bañ juboo, looloot Gaydel dana si dikk incha Allahu rabbi. Miraas sa nga xamante ni seen baay dañoo dee, seen ñi yaay ñëw daal taxaw miraas ma, daal jël miraas ma si niñ ko gàtt. Loolu lépp Gaydel Lo dina si ñëw tëje ko incha Allahu rabbi. Gaydel, ñoo ngi lay nuyu.
Jërëjëf Baye Assane, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Di nuyu waa Solution TV. Am mbégte bu baax a baax tey si ànd ak yow sa plateau bu yanj bi. Di ziare képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir kër gi. Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen ziare bu baax, macha Allah.
Jërëjëf Gaydel, mi ngi noonu, kër gi sa kër la. Ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Njóogu Mbeng son bu dañ ne du leen ni kenn, lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Ñu ngi nuyu waale mbooleem koo xamante ni yaa ngi dëkk Touba, di leen ñaanal jàmm, di fa nuyu Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal, ak Sëriñ Moussa Nawel. Mais Gaydel, li ñuy njëkk a tàmbalee mooy tolluwaayu réew mi. Noo ko gisee?
Waaw, jërëjëf. Nga nuyu sama sëriñ, sama jëwriñ, sama xarit, muy Sëriñ Abdou Samad.
Sëriñ Abdou Samad.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax.
Ku baax la.
Waaw, di ko ziyaar moom Sëriñ Abdou Samad. Ba ci li ñuy waxtaanee ci tolluwaayu réew mi rek.
Waaw.
Bés bu Yàlla sàkk da ciy jëf jëf yu am solo. Di dimbali nit ñi ak a xettali. Képp koo xam ne dégg na ne yaa ngi ciy jafe-jafe, mu jël ay dàllam dox ca loola ba loola sotti. Te kenn du yëg. Moo tax damay wax ne Sëriñ Abdou Samad sax li muy def te nit ñi yëguñu ko, Baye Assane moo ëpp fopp li muy def te nit ñi di ko yëg. Wallahi chaque jour mi ngi def ci suuf di jàppale nit ñi. Ak a xool taalibe yi ndax ñu ngi ci jàmm. Wax naa ko ma ne fii koo fi gis mu am jafe-jafe, muy ci wàllu dina gi sax, seen xel fan lay dem? Mooy ci Sëriñ Abdou Samad. Moo tax saalam boobu la mu fa lim fi lijjanti ci lu nit ñi yëgul mu ëpp fopp la mu fi lijjanti ci lu nit ñi yëg.
Alhamdulilah, moo tax bëgg naa saa toog moom.
Waaw, saal ba moom Baye Assane dañ fay ànd.
Incha Allah
dañuy dem ba Touba ziar ko, moom day sama baay, di sama xarit, di sama lépp. Macha Allah, moo tax da nga koo wax rek. Ma ne xaaral ma ziar ko.
Gis nañu taxawaay bi mu amee si gàmm gi, dem Tiwaawoon, dem fépp fu mu war a dem, nemmeeku leen si ndigalu Sëriñ Muntaxa.
Wallaay.
Gis nga Màkkaat dem na fa si ndigalu Sëriñ Macha Allah daal.
Muntaxa. Waaw.
Noonu la koy defee si kaso yeeg hôpital yeeg yëpp.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Si taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Macha Allah.
Kon ñu tàmbalee si tolluwaayu réew mi, noo ko gisee?
Waaw, réew mi moom fi mu ne Baye Assane daa jaxasoo. Waaw, jaxasoo na trop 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 trop. Ndax fi mu ne ñu ngi jublu ci ay élection. Waaye daa am ñetti pàcc yu am. Mën naa ko wax sax ñeenti pàcc.
Waaw.
Mooy réew mi daa am ñu ko tënk. Mooy ndaw ñi ak suñu sëriñ si ak politiciens yi. Waaw, ñii ñoo ko tënk ak ñi nga xam ne nag ñoom faruñu fenn, dañoo taxaw rek. Waaw, ñoom daal dañoo taxawee ci benn côté rek, daan ne ñoom moom wenn doxin la ñuy xool, dañuy xool ki nga xam ne amaana doy na leen. Amaana ñenn ñi ñi ci ëpp ay mag la ñuy doon, parce que mag pour convaincre ko dafa jafe. Waaye bu dee ci ndaw ñi da ci am ñaari pàcc yoo ci am. Mooy ndaw ñi nga xam ne ñoom dañ ne dañuy xellu di xalaat ci li nga xam ne seen réew da koo am te mu war a génn. Yaa ngi comprendre? Beneen pàcc bi nag ñoom amaana seen xel dafa nekk ci lan mooy demee ci benn côté, mooy ñun daal doxiinu réew mi ak réew mi lam ñuy jariñ ak la muy jariñ, loolu suñu yoon nekku ci. Ñun daal nañ dund suñu dund rek. Am ndaw ñoo xam ne nag dañoo taxaw lànk ne fi ñu taxaw moom mooy réew mi moom ñun su maanaam ni système bi di doxee neex nañu.
Léegi nag ñee dañoo bëgg changement, ñee ne changement du fi am.
Ñan ñoo ci gën?
Ñi bëgg changement ñoo ci gën.
Ñoo ci gën.
Te loolu mooy li wér. Parce que Baye Assane, képp ku xalaat, képp ku xalaat, Yàlla dénk la xel mu rafet mu sell, nga xalaat sa réew ak Sénégal fi mu toll ak ni mu mel, soo bëggul changement rek da nga may jaaxal. Parce que Sénégal mën naa wax ne dafa nekk ci diggu àdduna bi. Yàlla dénk ko loo xam ne bariwul réew yu mu ko dénk. Ndax réew bu ñu ne am na zircon, tey xoolal fer Falémé bi, tey xoolal pétrole bi, xoolal gaz bi.
Est-ce que loolu yemul si kàddu nii rek? Ndax damay dégg ñaa réew mu am naa nga mun a te gisuguma ci dara.
Waa si, waaye am
Benn ministre dégg naa ko mu ne mentalaatu kubéeru mentalaatu kenn gisu ko fi naan pétrole pétrole di bëgg a rey nit ñi.
Waaye am na fi. Lan moo waral suñu diggante ak Mauritanie ba ñuy xaaj, ñee naan lee nga ca am, lee nga ca am? Loolu kay bu amul woon, yaakaar naa duñu wax ne ay kii ak yooyu. Loolu moom lu wér la, am na fi. Tey or bee, or amul Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Ah, gisuguma ko de, waaye dégg naa am na.
Waaw, yow boo demee ba Kédougou di nga gis ne or bi am na Sénégal. Waaye tey li ci ëpp mën naa ne daanaka dem na.
Dafiy jaar jàll.
Dafay jaar jàll rek. Ñun ñi ci war a jëriñoo, ana lan moo ñu ci lan lañ ciy jëriñ? Tey ñi nga xam ne ñoo waroon a jàng, maanaam xalaat ci loo xam ne daf leen di jëriñ, dañu am ñeneen ñu ñëw, maanaam def leen ay suq ak i surga. Maanaam li ñu jàngoon sax amalatu leen njariñ. Ndax da ngay gis ne ba ci nit ñu weex ñi bu ñëwee taxaw, maanaam dañuy ñiy dugg ca biir di rayante di ca faatu, seeni mbokk di ca dee, ay sénégalais la ñuy doon.
Ay Sénégal.
Léegi nag bu la Yàlla dimbalee nga xalaat xam li Sénégal am ak lan moo mën a jëriñ Sénégal ak Sénégal fan la war a dem, soo baa di nga xam ne lenn rek moo mën a sauver Sénégal, mooy lu dëgg.
Dëgg.
Waaw, koo xam ne dafa bëgg a jëriñ réewam ci dëgg, kooku rek moo mën a jëriñ Sénégal fi mu ne.
Ci dëgg.
Te Sénégal naqari wut a defar. Waaw, parce que bis boo amee, même bu dee tey ndaw ñi 70% lañ, nga am 40% yoo xam ne dañoo am détermination ci réew mi baax, kenn rek jug taxaw ne lii fi nekk laa bëgg a sensé, jëlee leen ci ay fen yóbbu leen ci dëgg, maanaam gindi leen ci lu baax, moytuloo leen loo xam ne da leen di lor, teg leen ci liggéey, indiwaat ndaw ñi ñu dem liggéey, jaarale leen fañ leen war a jaarale. Wallahi wal xuraan si buñ ko defee réew mi day sensé.
De ki ko doon jéem a def pour réew mi changé mi ngi nii ñu dugal ko ci kaso bi. Daana woote am mbay, daana woote dem leen jàngale ji ci gratuit, daana woote yooyu yëpp nga wax nii, te dañoo mujj jël ko dugal ko ci kaso bi. Est-ce que kon ku ko bëggaati duñ la dugal ci kaso bi?
Waaw, ku ko bëggaat duñ la dugal. Waaw, xam nga man nag damay wax ne maanaam liggéeyal sa réew jaamu Yàlla la. Boo ciy xaar ku la ci tëj kaso wala ngay xaar di ci faatu, doo ko mës a def. Gis nga, booy volonté wu, da ngay volonté wu ci bëgg sa réew, da ngay volonté wu ci ne damaa am yaqin ne lii may wut mooy lenn rek ma ci tax a jóg, mooy jaamu ci Yàlla. Parce que bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Nan lay nit ki di bëggee réewam? Mooy mu xam lan mooy jariñ réewam ak gaa yi fan la ñu war a mën a jëme réew mi. Maanaam mu xeex loolu ngir génne ko ci nguuta gi nga xam ne dafa nekk, génne ko ci kàmb gi, yóbbu ko foo xam ne képp koo gis dina xam ne lii lu taaru la.
Nga xam ne nit daal am na solo. Ndaw ñooñu ngay wax, gis nañ ñu bëri bàyyi fi seenum réew dem, ñu bëri dugg États-Unis, am na sax ñu si génn dem ba Sëñ Muntaxa, ñi nga xam ne dañoo dem mënuñoo dugg ñu dëpp leen. Ñoom daal dañ ne Sëñ Muntaxa dañoo bëgg na dugg, ñu bëgg ñu bu ngeen duggee góor jigéen wala weddi Yàlla, ñu lànk dëppaat. Ndekete dañ leen a fadong indi leen. Ñoom nag nee na ñoom ñoo lànk daal ni duñ doon góor jigéen et puis duñ weddi seen diine, moo tax ñu dëpp. Léegi ña dugg kon jàpp nañ ne dañoo weddi seen diine wala ñu doon góor jigéen. Ña dugg it metti na leen trop trop trop. Noo gisee ndaw yi Sénégal yi yooyu détails yooyu ñu nekk?
Ah waaw, su dee loolu dëgg la, lu wér la, dañoo dem ñu ne leen da ngeen a war a nekk ay góor jigéen, ñu bañ ko. Ah, lu baax lañ def parce que di waaw, man su dee dëgg la laa wax.
Yow gëm nga loolu? Ma gëm nga ko laax wala gëmoo ko?
Man no ay fi mu ne tolluguñ ci wàllu gëm ak ñàkk gëm.
Non non, dama xam nga yow booy dem li ñu daj ñàkk ay 5 millions dem ba àgg war a dugg ñun leen weddi Yàlla baa nga ni góor jigéen laa léegi nga dugg, boo ko mënul da ngay dëppaat.
Waaw. Ah, weddi Yàlla wala waaw waaw
Ñu ne ñun kon dañ dëppaat avion ba mu fees.
waaw, su dee dëgg la, su dee dëgg la, lu baax la.
Est-ce que loolu gëm nga ko? Am na solo.
Macha Allah.
Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñi nga xam ne dëppaat nañ, Yàlla nañu te ñoom ñi ngi jéem a demaat nag. Man xamu lu tax kon ñuy jéem a demaat, ndax am na ko fi daal fi mu ne moom tey bu amee lu mu demee day demaat, te bu demee question baa nga fa ba léegi.
Ah, day demaat.
Kon na nañ xoolaat daal li ñuy xam ne ñoom la ñuy wax. Léegi Ousmane Sonko moom si élection yi di ñëw 2024 parce que ñëw na, président Macky Sall tànn na mbërëm, nee na ñeneen ñi kaa leen ngeen tànn seen mbër, mais Ousmane Sonko moom du bokk.
Ah, Ousmane Sonko de pour man ba léegi mën naa bokk.
Ba léegi.
Waaw.
Lu ko si boole?
Ah, Yàlla.
Déet, affaire yi kay ginnaaw Yàlla, xam nga Yàlla moom daf ñoo sàkk teg ñu fi ni réew maa ngi noonu doxal leen di seetaan.
Waaw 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 waaw.
Léegi nag ku man sa morom duma, kum neex nga jaay doole ku la neex, kum neex nga teg dil ku la neex, kum neex neex ñun ñëpp ñoom moom après dañuy xaar ëllëg.
Waaye ki mu waaye nag ki mënta jaay doole nag noo koy def?
Kan?
Ki kenn mënta jaay doole.
Mais kooku ëllëg lay xaar léegi. Est-ce que ñun mënuñu?
Déedéet, day faj ci àdduna.
Non, waaw.
Xaaral ma wax la. Gis nga Baye Assane, dafa am procès yoo xam ne mënul yomb. Gis nga Ousmane Sonko, procès bi mu indi ci Sénégal, bu maanaam bu jàppoon ne day yomb, mën naa dem tëddi këram. Gis nga, damay wax ne gis nga Ousmane Sonko, procès bii mu andi, ñi moom mënuñu koo bëgg. Waaw, sëriñ bu njublang moom mënut a bëgg Ousmane Sonko. Homme d'affaires boo xam ne ci njuñ njaaj lay dund mënut a bëgg Ousmane Sonko. Même commerçant buy dund ci njuñ njaaj sax mënut a bëgg Ousmane Sonko. Politicien bi nga xam ne addunaam yépp da koo sàcc, kooku mënut a bëgg Ousmane Sonko. Léegi nag bu dee ñooñu ñëpp dañoo booloo fas yéene koo xeex, waaye moom am na ñu mu àndal, mooy ndaw ñi. Lan moo koy war? Mooy mu dëgër. Tey gis nga bu nekkee ne projet bi dafa war a sauvé wu, dafa war a dem biir palais, day dem palais. Te man loolu laa gëm. Même bu dul Ousmane Sonko, li ñu bëgg ci réew mi day am, ndax ndaw ñu bari yeewu nañ. Réew mi day sensé. Réewum Sénégal day sensé.
Mais est-ce que candidat yi nga xam ne moom la gars yi di xalaat, ay Idriss Seck, Khalifa Sall, Pape Djibril Fall, Bougane Gueye, Déthié Fall, maam candidat yi nga xamante ni ñu ngi fi.
Waaw.
Candidat yi ñu jàpp ne xaj na, est-ce que candidat yi ñoom Idriss Seck mën nañoo changer loolu?
Ah, ku ci nekk rek man naa am.
Li nga bëgg ni ñoom Idriss Seck mën nañ
Non, Idriss Seck jëm na mag.
day bokk.
Idrissa Seck ñaata at la def ci kii état? Maanaam ci fànn yi nga xam ne tegoon nañ ko fa, lan la fa def? Kooku bu la waxee ne day sensé réew mi, da lay nax rek.
Am na solo. Léegi waa Pastef ñu xam naa Ousmane Sonko du bokk.
Nekk na fi premier ministre, nekk na fi lu ne.
Léegi nag ñu ne am na cinq ñoo xamante ne ñoo dem pour wuti ay parrainage. Am na sax ñoo xam ne dañuy sol ay tesiti Sonko di wuti ay parrainage ak yooyu. Léegi cinq yooyu, est-ce que jaroon na ko?
Dama leen wax daal, waa Pastef benn candidat lañ am boo xam ne li wér te wóor moom la gone yi bëgg, muy Ousmane Sonko.
Léegi Ousmane Sonko su bokkul nag?
Waaw, bu demee ba nga xam ne bokkul nag, moom ki nga xam ne maanaam moom la joxoñ ne ànd leen ak moom, ñu ànd ak moom. Waaye bu ci kenn yóotu naan bu ci kenn yóotu naan man maa war a bokk ak yooyu noonu.
Kon yaa ngi séentu joxoñ.
Damay wax ne gis nga Ousmane Sonko, am nañu ko ànd ak moom sax te gëmuñu ko. Si Sonko daal ñi ànd ak moom laa wax sax te bokk ci Pastef, am nañu ci ànd ak moom te gëmuñu ko.
Ñu ànd ak moom si ponkal yi wala?
Soo ko def Sonko, cheikh bi dafa naqaree gëm. Kuy dund ci système, kuy dund ci caaxaan, kooku mënta bëgg Ousmane Sonko. Ku ne la damay jëlee yëf yi ciy fen dugal ko ci dëgg, sa waay dëgg yombut de.
Mais kit mais nag ku ne leen dama leen di jële si fen, dugal leen si dëgg, jële leen si ñàkkum xëy, dugal leen si am xëy, jële leen si ay jafe-jafe, dugal leen si mbégteeg bànneex. Léegi kooku ñu dugal ko si kaso bi.
Waaye léegi kooku, léegi ñooñu, kooku kan la arrangé?
Xanaa ñun bëgguñu lu baax. Sénégalais yi.
Du waaye nag ci benn am pàcc ba mu gën a arrangé Sonko, ndaw ñi ndaw ñi la gën a arrangé.
Mooy ñi si nekk, ñu nekkul si bànneex la gën a arrangé.
Ndaw ñi la gën a arrangé. Ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci seen yoonu buntu àddina, bëgg a jariñ seen réew, bëgg a liggéeyal seen réew. Ndaw yi nga xam ne am nañ ay projets yu ñu bëgg a def ci seen réew. Ndaw yi nga xam ne Yàlla may na leen xelum, Yàlla may na leen xam-xam boo xam ne mën nañ cee jëriñ seen réew, ndaw ñooñu la arrangé. Mais nag da cee am ñoo xam ne fi mu ne daanaka am nañ 60 ans, 70 ans di dund ci njublan,
Waaw waaw, ñoom loolu nuñ koy defee dem ba am 60 ans dund si njur la.
di dunde. Waaye xanaa xamu ne Baye Assane, alal looy gën a jëm mag di ko gën a bëgg. Te gis nga nit bu dundee ci njublan, di toog këram di ami milliard, su ne la dama koy bàyyi rek dalay nax. Alal, nit ki lu muy gën a jëm mag rek di ko gën a bëgg.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, président Macky Sall gàmmu gi doon na wër kilifa yi dina di tàggoo, mais fu mu dem ñaari sax dañuy jooy. Dañuy jooy maam si cofeel goo xam ne ëmbal nañ ko président Macky Sall. Mel na ni kon président Macky Sall toggoo gut ak ñun si li ma gis si gàmmu gi. Mi ngi fi ba sa kanam, waxuma 2024 waaye mën naa dem sax ba 2030.
Waaw, non, dem gi moom fi mu ne président Macky Sall moom xanaa matal na.
Si sama jàng ah matal waaye demut. Mën naa matal ba pare continuer toog ndax ginnaaw kilifa yi bëgg nañ ko rek ba mu jaral leen jooy.
Ah de, waaw, non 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 non, Papa Macky moom day dem fi mu ne moom.
Ah ah fu mu jëm?
Mu ne Papa Macky moom day dem. Ah waaye léegi maam xam nga moom ñaari mandaam mat na.
Kilifa yi bëgg nañ ko. Sénégal kilifa la. Waaw waaw.
Ñaari mandaam mat na. Léegi la ca des moom mooy dem. Amul leneen.
Dàq élection yi noo toogaat yeneen 3 at pour defaraat réew mi.
Waaw, xam nga fi ne fii luñ fi dàqee élection, luñ fi dàqee élection.
Non, élection mooy problème yi am. Sonko day bokk force.
Léegi waaye déedéet, fi mu ne xam nga ñoom, c'est-à-dire élection moom amuñ fi lenn luñ mën a wax lu tax ñu war koo dàq. Xam nga dafa am lu am Baye Assane.
De Sonko du bokk kay jar na Sonko du bokk, ñu ne day bokk.
Xam nga
Xëccoo bu naree am élection du am coow. Am réew bu nekku ci jàmm du organiser élection.
waaw, duñu organiser élection.
Il faut que jàmm am, ñëpp nekk ci jàmm, ñu organiser ay élection ci dal. Mais bu leen leeree ne dal amul ci réew mi, dañ koy dàq ba dal am.
Waaw,
Te bu ñu ko dàqee, président mooy continuer toog wëraat. Demaat ci xew-xew yi diine yooyu ñuy jooyaat sant ko gërëm ko.
Waaye nag loola xam nga par exemple gis nga loolu ñun ñëpp rek dañuy xalaat. Ñun ñëpp dañuy xalaat.
Waaw.
Waaye man li ma gëm mooy Ousmane Sonko dina génn.
Dana génn.
Waaw.
Waaw, te dina bokk ci élection yi.
Te dina bokk ci élection yi, insha allahu rabbi.
Te dina gañe. Ndax bu ci bokkee moom bu ci bokkee moom ragal naa moom.
Waaw, gañe nag moom gañ, waaw, nga gañe nag moom ci loxo Yàlla la nekk.
Waaw.
Waaye ñun loolu la ñu gëm. Beneen ba ca topp it mooy gis nga Baye Assane, damay wax ne yërmande war nañu amaat yërmande bu baax a baax, surtout ci ndaw ñi.
Si ndaw ñi, waaw.
Parce que gis nga ñun ñëpp ay taalibe lañ. Waaw, fii daanaka Sénégal boo fi génnee Muridi, génne Xaadir, génne Tijaan, dafay des du bari.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon su nekkee ne ñun it dañoo nekk ay ndaw, jox suñu lépp sëriñ bi, jox suñu lépp it suñu sëriñ si nekk Sénégal, kon jàpp naa ne am na loo xam ne maanaam moo leen war ñu nit ci seen diggante ak ñun. Mooy bu ñu mooy bu suñuy bët gëmmee ñu fexe koo xippi, dañu jàppale ci suñu wàllu àddina.
Pour ñu bàyyi leen xel daal. Mais ñi ngi ci de, ñi ngi wax, dañuy wax ci suuf rek, ci suuf.
Waa si waaye wax ci kaw da am solo it. Am na ñoo xam ne faaw ñu wax ci suuf, waaye am na ñoo xam ne nag faaw ñu wax ci kaw. Waaw, loolu mooy li wér. Du ñëpp a war a wax ci kaw.
Kon daal da nga gis ne dañoo seetaan taalibe yi.
Du ñëpp a war a wax ci kaw. Du non, am na, du ma ne ñëpp dañoo seetaan, parce que ku mel ne Cheikh Mamadou Mountakha, Serigne Mbaye Sy Mansour, ñooñu ñu ngi wax, parce que Serigne Mountakha ya waaw.
Dañoo seetaan taalibe yi. Waaw, sëñ Mbaye Sy Mansour ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Nee na Amadou Ba mi mooy futur président bu Sénégal, na ko ñëpp jàpp.
Waaw, loolu moom gis-gisam rek, waaye xam nga ku ci waaw léegi.
Waaw, kilifa kon na si ñëpp deet bul ne gis-gis kilifa la. Kilifa lu mu wax ndigal la mu jëfee rek.
Waaw, loolu moom su boobaa ah ñun nag ñun taalibe yi nañ xool rek, te yooyu xam nga sax yooyu du ma ci bëgg a àddu ay di dañ bàyyi noonu rek, Yàlla baax na.
Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, sëriñ Mahi Niass, sëriñ Muntaxa, kilifa yi diine yëpp, Léona Niassène, Canaba ak ñëpp daal ñu ngi leen di ñaanal, di sàkku si ñoom ay ñaan. Kon léegi dañuy delluwaat si yeneen point yi, ndax am na fi ñoo xamante ni daal nee nañu dafa am miraas boo xamante dañ ko fekk daal, mais gis nañu ñi jaay daal sonal nañ lool jarbaat yi si miraas mi, ndax ñi jaay yi dañoo xaw a néew doole te jarbaat yi seen baay daa jekk woon lool àddina, far Yàlla dogal mu génn àddina te jarbaat yi ay gone lañ daal.
Waaw, miraas moom Baye Assane dafa yëngu de. Waaw, Yàlla nag bu sa waajur bàyyi teraanga, fi bàyyi teraanga nga nekk xale moom pour nga jot te dina jafe.
Si teraanga ci xanaa moomoo ko.
De ñoom boo nekkee gone moom doo ko moom. Wallahi xale ngi nekk ci kër di fa tumurànke, kër gañ koy tumurankeel, kër googu moo ko moom. Waaw, xale ngi dem ci nijaayam wala dem ci mbokkam naan ko defal ma lii, lam koy la muy sàkku ji ci moom, moom moo ko moom. Waaw, te maanaam bu ko gisee amul sax kersay xool ne kii kat lii ma téye alalam la. Am na ñoo xam ne da leen di jaral lu ne. Waaw, bari na xale yuy tumurànke di sukk ci kanamu nit, wallahi alal ji ñuy sukkee ñoom ñoo moom alal jooju noonu. Waaw.
Waaye nag bu fekkee ni dafa seen baay dafa nelaw, seen yaay fi nekk te seen yaay magam ju góor a ma ngi fi, mooy seen yaay, mën naa ñëw jël alal yëpp dencal ko booy bañ màgg mu jox leen ko bu dee kër mu jaay kër yi denc xaalis bi wala mu takk si benn soxna sax.
Waaw, xam nga non, loolu moom loolu moom bareetul. Waaw, ba nga daj mu takk ci soxna, loolu moom bareetul. Nit bi nga xam ne maanaam am na jubug nit xale nekk xale, maanaam mu téyel ko alalam ba mu màgg, loolu moom bareetul.
Bëreetul.
Déedéet. Gars yi sa waay xaalis dafa doy waar de. Damay wax ne gis nga xaalis lépp lu mu defagul rek dafaa eggagul, waaye lépp la man. Waaw, te nit ñi li leen gën a manqué jamono jii nii mooy ngor.
Ngor.
Te soo ko amul yu baree bari doo ko man. Maanaam nga gis dara mu wóor na lii kenn nekku fa, mu nekk 2 million wala 3 million, nga am maanaam dignité wu téye sa loxo ne lii kat moomu ko, loolu moo manqué doomu aadama yi ñu ci ëpp.
Mais loolu lan moo si pexe ba gone bu màggee fekk alalu baayam na ko baayam bàyyee woon, mu xam ne lii alalam la. Yaayam bu ko beneen baay takkaatee, ndax am na ñoo xam ne dañu am sañ-sañ bu seen yaay keneen takkaatee moom moo fay ñëw, mais day am sañ-sañ sax si alali booy yi te moom takkaat daa.
Waaw, xanaa moom laa wax rek, xanaa lépp mi ngi ci waajur yu jigéen ñi rek. Sa waajur moom bu dee am na fulla, lépp dina sensé. Waaye da ngay gis koo xam ne waajuram dafay jóge, yaayam beneen xale bu góor takk ko, mu ñëw ca kër ga, maanaam mel ne maanaam mooy seen, maanaam mel ne moom kër ga.
Moom alal ji kay.
Ba gone yi sax daanaka léegi tumuranke ca kër ga moo leen di njëkk a dal. Seen yaay toppatoo gëm leen war a toppatoo du leen ko toppatoo. Bari na fi xale yoo xam ne ñu ngi tumuranke te pourtant seen waajur a ngi dund, seen bàyyi jiitle nangu leen a taxaw, andi ay doomam ca biir kër ga ñuy dund ci biir këru baayu xale bi, te xale boobu noonu lam fa waroon a am du ko am. Ñoo xam ne dañ faa ñëw sax ñoo ko fay ëpp doole, ñoo ko fay ëpp lépp loo xam ne rek moom da ko fa waroon a am, te pourtant alalam la.
Léegi nag loolu lan mooy tax nga mën koo am? Mooy yaay ju am fulla.
Yaay ji am fulla. Mais yaay ja day nobaate, ndax jigéen ñi bëri ne mënuñoo sëy, sëyaat lañ man. Comme ça ngay sëy ak nit ba mu dee, keneen ñëwaat takk la, kooka da nga ko sëyal sëy boo xamante ni kenn mën laa xam nu mu toll sëyaat.
Waaye loo nopp nopp nopp, doom moom du kenn.
Nopp bi.
Loo nopp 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 laa wax, doom du kenn.
Doom du kenn.
Déedéet. Ki nga xam ne daa juddoo ci yow, juddoo ci sa biir, yeewoo ci sa biir, génn nga am yemale woo ko dara, bis ñëw ngay jël nit di ko jëndee kooko man est-ce que kon mi ngi xalaat wala ndax moo jur kooka?
Di kooka.
Waaw, moo tax loo nopp nopp moom bàyyil xel ne doom moom doom nawle la. Macha Allah.
Am na solo. Ñu ni fen wuy defar de moo gën wuy yàq. Comme ça tey jii yow yaak son yi bu jóg bu ngeen amoon problème, ma ñëw ni la son yi bu de pourtant nee na la nangam, te son yi bu waxu ko. May demaat son yi bu ne ko gaydel nee na la nangam, te gaydel waxu ko. Ba ngeen juboo, ñu ni loolu daal moo gën fen wuy defar.
Waaw, fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq. Xarit bu dof maanaam noonu ma ko gënal.
Noonu mën a demee fen wuy defar, fen moom fen lu mu defar, est-ce que fen du ko yàqaat? Dëgg moom lu dëgg yàqat, est-ce que dëgg du ko defar?
Xam nga Baye Assane, maanaam mën a fen dëgg mi ngi commencé ci ngay wax dëgg goo xam ne sa yoon nekku ca.
Dëgg sa yoon nekku.
Maanaam mën a fen mi ngi commencé ci nit wax dara, même sax nga xam ne dëgg la, ngay dem di waxaat dëgg goo xam ne da lay wone lii mën naa yàqal ñaari nit. Foofu la mën a fen commencé. Te loolu boroom xam-xam yi xam sëriñ bi andi na ko, yaakaar naa su ma juumul ci tasawul si xaar xamu naax ju ci côté boobu génn ko. Nit dem defar diggante boo xam ne dafa naroon a yàqu. Maanaam mu wax donte ka ne sax aw fen la, foofu rek la fen dagane.
Ah, fen am na fu mu dagan.
Waaw, foofu rek nga dem defar ko ba ñoom ñaar ñu àndaat, fen woowu fen wu dagan la. Waaw.
Fen fen fen.
Waaw, par exemple Baye Assane, tey yow ak soxna bi seen problème ngeen nar a am problème, te ñëpp xam seen diggante yéen ñaar. Ñu ne lii kat ba amee problème, ah, dina doon lu doy waar. Parce que ñaar ñii ni ñu àndee lii duñ ko seetaan. Benn waay bu baax jóge fële daa dem ci Baye Assane ne ko ah, man de soxna bu dem maa ngi moom ñoo toog, waaye de wallaahi day wax ju rafet dem wax ci yow. Man de musuma gëm ne sax soxna bu dina waxee ci yow nii lu rafet. Donte ka ne sax soxna bu waxu ko. Waaye mu ne gis naa ci moom day ku la bëgg la. Damaa ca soxna bu ne ko man de ca Baye Assane laa jóge, waaye kàddu yu rafet jëm wax ci yow. Ngeen gisantewaat, xam ne que yéen ñaar ñii ndeke kenn du ci yàq sa morom, ngeen juboowaat. Loolu aw fen la, waaye fen wuy defar la.
Fen muy defar la.
Waaw.
Léegi dëgg guy yàq.
Dëgg guy yàq, déggoo li ma la wax, maanaam dëgg gu sa yoon nekkul sax nga di ko wax ba mu yàq laa wax, loolu fen la.
Mais dëgg gu sa yoon nekkul mooy lan? Comme li ma wax ni xalif bi li mu wax ni président Macky, président futur président, loolu dëgg la ma wax, loolu sama yoon nekku si daa mel ne wala.
Waaw, non, loolu moom nañ ñun.
Am loolu mbiru Sénégal.
Loolu suñuy damay wax ne ñun ñoom suñuy xalifa lañ. Waaw, ñoom suñuy xalifa lañ. Sañu ñoo wax dara ci seeni kàddu.
Seeni kàddu.
Waaw.
Kon man loolu sama yoon nekku si daal.
Waaw, loolu moom Nañ bàyyi ñun taalibe yi ñu dox doxinu taalibe.
Sama yoon nekku si. Te xool dëgg goo xam ne suñu yoon a nga ca. Mais dëgg suñu yoon nekk nuñ ko mën a waxee, comme ça Ousmane Sonko tey jii ñu jàpp ko tëj ko si kaso bi.
Waaw.
Ñun ñu wax sax, est-ce que suñu yoon a nga ca kon? Dëgg.
Ankay. Ankay.
Ma mënta xàmmee dëgg goo xamante ni sa yoon a nga ca nga ni dëgg gi.
Maanaam Baye Assane nga ñëw ci yow, maanaam nit ñëw ci yow, maanaam donte ka ne sax nit wax na ci yow dara, yaa ngi dégg, moom mu ñëw si yow wax la loola.
Ah, tamit dëgg quoi.
Te muy dëgg, waaye lam ca jublu sax mooy yàq.
Wax nga dëgg.
Kooku noonu loolu dëgg gu yàq la, loolu baaxul.
Dëgg yàq la, wax nga dëgg. Wax nga dëgg, comme ça ñëw ne yow diw de saaga na la ndey saaga wu ñaaw.
Loolu mooy dëgg. Waaw, diw de saaga wu ñaaw. Léegi nag yow sa xol tàng ca. Ngeen dem ba ñaawoo ca, ba séparé woo ca. Wala nga dem di ko attaqué, yéen ñaar problème am ca ba leneen am ca, kooku noonu loolu dëgg gu yàq la, loolu baaxul.
Dëgg la. Am na solo, ñu ngi koy gërëm bu baax Gaydel Lo, continuer ànd ak moom di ko laajaat rek. Te lan moo tax jigéen ñi buñ dee sëy dañuy néew doole daal?
Buñ dee sëy.
Waaw, buñ dee sëy dañuy néew doole jeex tàkk, duñ nuru sax lu nit xam.
Waaw.
Maam foo leen fekk da nga leen di yërëm. Te maam buñ tasee 2 mois 3 mois boo leen gisee tey ji da ngay bëgg a toppaat ñoom de pour ñu doxaat jàmm, pour mu ñëwaat ci kër gi. Lu waral loolu?
Waaye daa am lu ko jiitu. Am na it góor ñoo xam ne ñu mën a yor soxna lañ. Loolu it dañ koy wax. Am na jigéen ñoo góor ñoo xam ne ñu ngi toppatoo seen soxna, ñu ngi koy jàppale, yërëm nañ ko, lépp lu ñu am it ñu ngi koy bokk ak moom, duñu ko seetaan mukk. Saa yu nekkee ci jafe-jafe dinañ xeex fexe ba mu génn ca jafe-jafe yooya.
Waaw, am na góor ñoo xam ne noonu la ñu mel seen diggante ak seen soxna. Kon du ñëpp. Waaye it parfois damay wax ne dangay gis xale bu jigéen boo xam ne dafa nekkoon ci yoon bu normal, ay waajuram taxawu ko, mu nekkoon ci yoonam, góor ñëw gëmloo ko lu ne ba takk ko. Maanaam booba la koy noppee sax daa jox daanaka dépense bu mat. Maanaam ab jànq sax moo koy tane ca kër ga. Imagine toi benn bopp, maanaam bëgg a yilif kër benn kër, nga koy dunduloo tumuranke googu noonu, nga koy dunduloo coono yooyu noonu. Day dem ba nga xam ne sax dootul nurooti nit. Saa yu ñëwee wax ak yow nga jàndi ko wala nga sànni ko. Am na ci ñoo xam ne sax say mbokk la ñuy doon nekk ci biir kër gi, Baye Assane. Say rakk ñëw, say mag ñëw, ñoom ñëpp indaale seeni doom dugg ci biir kër gi. Dem ci sëriñ sax xool nu ñu yàqee sa diggante ak sa soxna. Yow mënatoo wax sax daanaka lu sa soxna dégg. Ña xamoon xale bi démb buñ ko gisaatee tey dañ naan est-ce que kii ñu xamoon moom la. Bari na gone yoo xam ne Baye Assane li ñuy dund ci seen sëy yi buñ ko waxoon, wallaahi nga xam ne gone yaa ngi dund lu metti. Te góor gi leen war a épauler, góor gi leen war a jàppale da leen di seetaan. Gis nga damay wax ne gis nga jigéen buñ ko xeexee ci kër, kenn rek a ko mën a jàppale mooy borom këram. Waaye bu ko seetaanee rek day manqué doole.
Borom këram.
Moom képp ko mën a jàppale.
Yaayam nag yaay goro bi.
Buñ ko xeexee laa wax, bu ko ñoom ñëpp xeexee ci biir kër gi, kenn rek ko mën a jàppale mooy borom këram.
Ab goro dina xeex comme ça yow nga dem takk soxna jox ko sa yaay ne ko kii sama soxna la.
Ah oui, ñoo fi ëpp.
Yaa ko takk jox ko sa yaay ne ko kii sama soxna jàppaleel mu lay fóotal di la defal.
Kii mooy sama soxna, muy xëy di ko am na Baye Assane, am na xale yoo xam ne bu ñu toggee jox seen goro du ko lekk.
Goro bi du lekk.
Waaw, day yónni sax seen doom ju ndaw ñuy dem ji ci lekk ga di fa def lu ne pour xale bi bañ a mën a togg lu neex.
Comme ça yoot dem defaat sa xorom.
Buy togg sax dañ fay romb di ko gaaruwaale. Buy togg sax ña ngay wax loo xam ne wax ju ñaaw lay doon, di woo borom këram di ko inventé, di inventé. Moo tax bari na góor ñoo xam ne seen jabar ñi nga ca kër, ña nga ca kër ga. Yaa ngi dégg, nekkuñ Sénégal, chaque jour ñuy jël ay kàddu ñaaw di ko teg ci seen soxna. Saa yu wootee gëj buntu bu moo ubbi buntu bi ak dara du ca dëgg.
Guddee naa ñëw biig ak bunt bi ubbi ko.
Yow nag boo nekkee góoru benn nopp mën ngaa gëm loola ba def sa soxna loo xam ne amaana sax yow sa jëmm après ngay door a comprendre. Waaw, léegi nag saa yu boo nekkee ci benn bunt boo xam ne bunt bu lëndëm la woon, nga jeex tàkk, ki la war a jàppale seetaan la, Yàlla dimbali la nga jógee ca loola, nga ñëwaat dem defar jiwaat, balaa man 3 weer Baye Assane da ngay melaat na nga meloon. Benn jigéen ñaawul, ku ñàkk defar rek a fi nekk, waaye jigéen soo ko defaree rek mu rafet. Léegi nag léegi yow déedéet, du ñëppay
Est-ce que farantu bi kon dàqul gënta kii sëy? Daa mel ne ñiy farantu ñoo gën a jekk ñiy sëy de.
du ñëppay farantu, même farantu gi sax daa am problème. Waaw, farantu gi ëpp problème fi ne Baye Assane.
Farantu gi am na moom.
Fi mu ne gaa yi sax ci lañ lay gën a mën a kiyee, bu ñu la woowee sax jëluñu la, dañ lay gëdd foo nekkoon.
Nga tàmbalee
Yow koo xam ne sax takk goo ko di jëli responsabilité, mel ne yow yaa ko yilif, koo xam ne papa mu koy dundal, moo koy jox mu lekk, moo koy jox mu naan. Ñoom fi ne kooku sax lañ dàq terroriser, lañ dàq lijjanti, naa ko fan nga nekkoon.
war koo indi ci kër gi.
Waaye moo tax bu ñu jugee ci loolu, bu ñu defaroo dañuy gën a mën a normal. Waaye nag moytul ma jigéen ñooñu.
Normal melaat nañ meloon.
Waaye seen gis nga jigéen boo leen àndee yéen ñaar, maanaam mën na laa wooyee tur wu neex wu ne, tur wu neex wu ne di nga ko dégg.
Waaw.
Waaye bis boo leen bàyyantee, maanaam façon tur wu ne kañaak dragon, façon tur wu ne Baye Assane di nga ko dégg, façon tur bu ñaaw wu ne di nga ko dégg.
Waaw, tax loolu.
Ñoom seen xel noonu la mel. Ñoom moom li ñuy njëkk a commencé mooy defante. Luñ la mas a woowee ci lu neex rek, maanaam di nga ko déggee lu naqaree noonu moom.
Allahu akbar.
Ñoom noonu la ñuy doxee.
Am na solo. Loolu ab sëy la, xam naa ne sunu heure jeex na, nga tëjee ko rek. Ku demee ne Assis Ndiaye takk na jabar, ñu ne may na xuma 30 millions, xuma 60 millions la may ab tuktukeer, takk na ko.
Waaw.
Sëy yooyu ñuy def ci internet bi ak millions yooyu ñuy wax ni dañ ko maye ak dëkk bi fi mu toll nii, est-ce que jaroon na ko?
Ah, ñoom kay ñoo dañoo am soxna. Soxna moom ko am sañ nga koo teral. Ah, loolu moom dara nekku si, ndax jigéen moom lu ko waaye defar rek jar na ko. En tout cas daal soo koy def daal na nga ko def ngir moom, waaye bul ko def ngir sénégalais yi.
Jar na ko ngir moom. De bu dee ngir mooma, moom dong moo ko yëg, mais bu fekkee ne ngir nit ñi la, il faut nga ne may nañ ko nangam million, def nañ ko ni, jox nañ ko oto, jox nañ ko.
Waaw, bul ko. Waaw, xam nga am na ñoo xam ne moom lenn rek mooy seen mbir, mooy jàllale xibaar. Ñoom ak nu xibaar ba mën a mel. Léegi ñooñu nag bu njëgee bu njëgut yëpp dinañ fexe ba yëg. Fi ne Sénégal li ñu wër te yëg moom la ñuy jéem a yëg. Dem ba yëg te yëg gañ ko yëg seen solo du ca nekk. Ñu partagé ko nit ña jot ca, te jot googu sax mënoon naa bañ a ñàkk. Ñoom noonu la ñuy doxee.
Am na solo. Gis nañu ni doon nga def ay social, jënd ay ceeb ak diw di ko joxe ci dëkk kaw yi. Am na ñu la si doon xas naan la lan moo tax Ngay def social bu toll nii, bu amee solo nii si dëkki paay di ko wane, neen wuroo ko woon a photo.
Lu baax kay dañ koy wane. Lu baax dañ koy wane.
Dañ koy wane, ñeneen ñi roy si.
Xam nga su doon ne man maa jël sama initiative bopp, jël sama xaalisu bopp, dem ci kër defal leen ko, loolu du ma ko wane.
def ko,
Waaye loo xam ne nag ay nit dañoo jël seeni alal def ne la yóbbul, loolu da nga koy wane pour ña ca des man cee roy, bu ëllëgee ñu mën a def. Parce que xam ne li nga jox it fii nga ko def.
ñu joxeet xam ne li nga leen joxoon fii
Ni ñuy wanee lu bon, ñuy joxe xaalis ci lu bon, nit ñi di ko yóbbu ci lu bon, di ko partager pour nit ñu bon ñi dolli ca seen xaalis. Nit ñu baax ñi nag dañ leen war a wan lu baax pour ñoom nit ñu baax ñi mën a dolli ci xaalis lu baax.
Loolu at mu jot nga koy def wala?
Dama koy def lu bari.
Nga def lu bari.
Waaw, décembre bii rek war naa koo def. Dama boobu ci daara yi laay dem, yóbbul leen ceeb ak dëwlin ak suukar. Incha Allah.
Nañu si fasaale bu baax a baax. Yàlla na nga si tase ngërëmal sunu borom.
Amiin, incha Allah.
Ndax lu baax moom boo ko dee def, Yàlla sax lim la may dafa bëgg nga di ko wane ak di ko wax. Lu baax moom boo ko dee def nga di ko wane ba ñëpp xam ne yaa ngi def lu baax, ñeneen ñi doon def man see roy, ñeneen ñi bëgg a def it te li ñuy def xamuñu fu ñu ko war a dugal, ñu xam ne fii lañ ko war a dugal, daal di ko fay dugal. Loolu lu baax la. Yàlla na Yàlla defal la si ndam. Kontaan nañ trop. Dañuy gërëm nag Abdoulaye Diallo mi nga xamante ni di taalibeeb Serigne Moustapha Sy. Moom moo ñu téye, moo ñu teg tey ji si xarale gi, di def émission, ñuy def émission bu am solo laay. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral ba macha Allah, ndax it wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Loo koy ñaanal laay, Abdoulaye Diallo?
Ñoom dañoo baax, taalibe Sëriñ Moussa Sy dañoo baax.
Waaw.
Ñoom moom li may wax ne li njëkk a def ci ñoom mooy yar.
Yar.
Waaw, dañoo sëñ bi daa tàggat ci ñoom yar, tàggat ci ñoom civilisé, nangoo jaamu Yàlla, maanu ba pare booloo. Waaw, surtout seen booloo gi ñu booloo. Man moom daf maa neex trop. Waaw, koo gis rek daanaka da nga gis ne bennoo gi nekk ci ñoom, ku ci gis sa mbokkum taalibe da ngay saafoonteeg moom, waxtaan ak moom, kaf ak moom.
Mais ñoom it waa taalibe sëñ Moustapha yi daal moo tax dugaluñ si keneen quoi, sëñ Moustapha point.
Waaw, mooy seen booloo gi rek. Man loolu laa gëm.
Waaye nag ruq yeeg yooyu ñeneen ñi.
Man loolu laa gëm.
Ñeneen ñi wàññiwul dara.
Man loolu laa man nit, waaw, maslaa moom ñëpp a ko war a def.
Mais jéem a gisee keneen ni ah kii kat sama xaritu sëriñ la wala kii sama doomu Mais ñoom Serigne Moustapha point.
Waaw, non, dañ koy def sax. Ah si Non, dañ koy def, maanaam ñoom xam nga bàyyi san comme nit soo gëmee dara gëm ko. Waaw, man foofu laa nekk. Man sëñ Touba laa gëm. Point. Seexul Xadim rek laa wóolu. Point. Moom rek laa doyloo. Point. Du ma ci teg dara it.
Wax nga dëgg de.
Waaw, waaye nag nit ki nag sañ naa maslaa.
Sañ naa maslaa.
Waaw, dañ ñoom ñëpp dañ koy def. Waaye nag nit boo gëmee dara da nga koy gëm.
Da nga koy gëm, ñëpp xam ne lii nga gëm.
Waaw.
Sama soxna taalibe Serigne Moustapha Sy la, sama ñaareel bi. Maa ngi koy siyaare baax.
Ñoo ngi koy ziar. Moom nu mu tudd?
Amu ko ñaareel, Aminata la tudd.
Aminata taalibe Sëñ Moustapha Sy.
Amu ko ñaareel yow?
Ñu ngi koy siyaare bu baax, Yàlla baax na.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñëpp xam na. Am nga ñaareel wala amoo?
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ah waaw, Yàlla de bari na sutura. Looy tàggoo?
Waaw, xanaa di santaat rek. Di leen jox xanaa ñu yeesalaat suñu poème bi. Tëjee ko. Ñu bàyyi ba beneen yoon insha Allahu rabbi. Moo na poème bu ñu defoon boo xam ne au Afrique lañ ko tuddee woon.
Waaw.
Waaw, xam naa ñu yeesal ko rek. Incha Allah, bu ko defee ñu tàggoo incha Allah. Au Afrique, depuis kañ yaa ngi jooy sa doom yi ñu dëkkee not, ñu sax si nooy séddoo sa suuf, jàpp say doom jaay, jël say ressources transformé di la jaay, signé loolay convention yu lay delloo ginnaaw, sax si roy te ñu war laa roy, lii dafa ñaaw. Ku woote révolution kaso di sa kër mbaa bàmmeel. Mandela, Thomas Sankara ñi bañoon noteel. Révolution des idées, pas de violence. Maandute am, ku ne wax xalaatam ak a sañ di kaas. Réew du développé ci làkku jàmbur, ku fi xam na wax. Réew moo fi gis mu dem dooleel na làkkam, dëgg du ay nax. Maa ngi reefe kañ la Afrique di moom boppam, suufam, koomam, xalaatam, jàngam. Maa ngi reefe kañ la Afrique di gëm boppam, unité africaine am, bañ a yem ci wax ndax ñu mën a dem. Tubaab yaa ngi tibb suñuy ressources di yóbbu di gën a woomal, ñun ñu gën di ndool, lii dafa ëpp. Ndool a tax say doom océan Atlantique doon seeni bàmmeel, te seeni suuf fees ak i kom dog jot na bu mu noteel. Panafricanisme la ku bëgg a jiitee naxee askanam, te ku falu fuuy fuuyu fàtte jiital am amam. Ñaata ci say doom ñoo dëkkee rayante? La xewoon Centre Afrique, Burundi, lii dafa salte. Congo, Sierra Leone ak la xewoon Côte d'Ivoire. Soppi xalaat jot na, boole xam-xam yi, Afrique sa kanam mooy suñu taar. Ku fi falu nguur ne dootoo wàcc ak lu mu laaj, te sax ci sàcc alali sa réew, sa askan di souffrir, te ku wax nga bàcc. Opposition transhumance, ñuul démb tey nga weex, sa waxi démb wuuteeg sa jëfi tey, koo dig ceebit na seentu laax. Weddi sa bopp, jébbal sa bopp xonq nopp mu def la jaamam, nga gëm culture am, nangu gisinam, di sol colinam. Mondialisation, émancipation, ban définition lay jox yile baat?
Xanaa tasaare mbon gi, yàq jikko yi, te lii gis nañ ko xaat. Diplômé sommet, enseigné sans éduquer, raxas xel yi, gëmloo leen ay nax bay nax di dëgg ci ñoom, nawloo leen tubaab bi. Indépendance si wax la yem si ko xam te gis li am. Ku fi falu not sa askan, doo faale kenn, lii ko ko xam. Macha Allah rabbi. Waaw, di santaat bu baax. Loolu nag ñu ngi ko tuddee woon au Afrique. Afrique ak ni muy doxee ak yi fi xew yëpp ak li ñu Yàlla may. Ba ci yaa ngi wax ci wàllum dem geeg yooyu, daana loola tax say doom océan Atlantique doon seeni bàmmeel te seeni suuf fees ak i kom doog jono bu mu noteel. Maanaam li ñu am kenn amu ko, waaye ñu ngi génn ci réew moo xam ne moo ëpp ressource, moo ëpp koom-koom, di dem di ko wuti ji faneen foo xam ne ñun lañ yaakaar ngir dund. Loolu nag daa mat a xoolaat. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant Baye Assane.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal, di ñaan suñu borom defal ñu tawféex ak gudd fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Gaydel Lo, ñu ngi koy siyaare baax, di ko ñaanal suñu borom taxawu ko te suñu borom gën koo dëgëral bu baax a baax ba li mébét te liggéey lislaam Yàlla kartanal ko ba mu liggéey ko. Ñu ngi koy jaajëfal moom Modou Diouf, di ko ndokkeel moom Abdou Top. Jërëjëf Abdoulahi, liggéey bi rafet na, macha Allah. Jërë ngeen jëf yéen ñi àndoon ak ñun ci commentaire yi, sunu xol sedd na.